Ami internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ak fépp fu waay mën a toll ci àdduna bi rek, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla daal di nangu suñu koor, daal di def jàmm ci réew mi. Tey nag ñoo ngi nii ak yaayu bébé Eva. Su ko defee rek dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo. Maman, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, di sant di gërëm képp ku fi ñëw rek, maa ngi lay sant di la gërëm. Te xam ne nag sama doom ji damaa sigil, te sama doom ji damaa sagal, ndax lekkul dara bàyyi ma, te loo ne lii mu ne sama yaay, te Yàlla xam na ne jooyu ma dara. Barki Seydina Muhammad, Yàlla moo tax may wax, jooyu ma dara, te it nammu ma dara it, ndax lu mu am rek bokk na kook man, te lu mu am mu daw mu wut, bu ñëwee man la koy jox. Kon dama koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla may ko lu kawe njortam, moom moo xam lu mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko suñu borom defal ak mboolem jullit. Waaw.
Tey di deuxième édition bi nga xamante ne defoon na ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal, lan nga koy wax?
Lu dul mu ki ko wax mu gën a góorgóorlu rek, ndax lii mu xalaat ne di ko def lu rafet la, te kenn xalaatalu ko, moo dem ba xalaatal ko boppam di ko def. Kon dañ koy ñaanal mu gudd fan ak wér, chaque année Yàlla may ko, yombalal ko lu mu ci def. Waaw, loolu rek laa ci amoon lu ma ciy wax. Waaw.
Coow li nga xam ne bari na fan yi ci moom, ku nekk naan am bébé Eva, indil bébé Eva. Gis nga vidéo bi nga xam ne daf ko daal di génn, daal di wax ne sama yaay moo ma woo téléphone ne naa wax parce que trop c'est trop. Lan moo tax nga wax loo ko pour mu leeral wala lan moo xew?
Kon coow am na, man yëguma coow sax.
Mooy moom ak Awa Ama seen coow li.
Non, yëguma coow sax.
Mais moom nee na sama yaay moo ne naa wax.
Waaw.
Jot na pour mu wax, waaw.
Waaw, waaye loolu ñiy ànd ñooy jote rek. Moom sama doom la, Awa Ama sama doom la, ndax sa doom moo lay indi sa doomu morom. Ndax man yéen ñëpp jàpp naa leen te duma leen bàyyi. Te barki Seydina Muhammad, lépp lu ma ko yéene te yéene wu ma leen ko, Yàlla bu mu egsi ci yéen. Ndax doom, sa doom moo lay indi sa doomu morom. Kon moom moo tax ba ma xam Awa Ama, xam keneen ak keneen. Kon ñoom ñëpp ay doom lañu. Kon bu lii amee erreur la rek, xëy na lu mënu woon a ñàkk mu am. Kon dañ koy rafetal rek, àdduna amul solo.
Ayca yaa booy, ñu ngi lay nuyu. Yaay, su demee ba sa doom bébé Eva nee nga léegi yow yaa ko wax loo bi muy wax mu ne Awa Ama sama digganteeg yow tool coow de tool na foo xam ne woo nga sama yaay wax ko loo xam ne sama yaay dafa xëm. Yaay, mën nga ñu indiwaatal ay leeral ci loolu mbir yi di ko indi woon?
Non, loolu ba léegi dafa réer rek. Loolu moom xam nga li passé moom passé na. Te sulli ay wax day indi beneen débat daal. Xëy na moom bu ma demee ba wax loo ko, xëy na ëpp na, tuuru na ak sos yeeg wax yeeg yaa ma gën a xam, te loolu lépp am na. Li mu wax Dañoo jege yoo, waaw.
Xam nga yaay ak doom tamit dañoo jege. Voilà.
Waaw.
Ndax dañu naan soo laalee doom ji rek bu titu yaay ji, comme ni ko ñu di waxee, comme que amaguñu doom, dafay daal di yëngatu.
Waaw, loolu la rek. Coow li daal, wax dëgg Yàlla daal, bëgguma cee wax daal.
Mais yaay booy, am na solo aussi tey jii nga leeral internet yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan. Ak njureel dafa fort. Nit ñi xam nañ nan la doom saxee ci ndey ji ko jur. Yow bu fekkoon ne am na lu la métti ci li nga xam ne teg nañ ko ci sa doom, lan la, lan lay doon?
Waaw, waaye dara, xam nga wax ju bon dañ ne dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Wax moom bu xasee ba génn, ku ne danga koy waxee lu la neexee rek, waaye moom na xam boppam, Yàlla xam ko, man mi ko jurit ma xam ko. Barki Seydina Muhammad, sama yaay dafa génn àdduna.
Ndeysaan.
Sama yaay daa génn àdduna, waaye danaa ma sa doom ji ku ko gis di nga ko téye.
Ndeysaan.
Te sa doom ji doxul ci daraay caaxaan. Ma rafetal kàddu bi, maanaam kii bu doon foo ba léegi yàqu na boppam bu yàgg.
Ndeysaan.
Waaye Awa ba musul dox ci caaxaanu foo. Te Awa ba ci lu mu nekk dama koy xam, barki Seydina Muhammad, ci lu mu nekk dama koy xam. Te lu muy defit daf may tiitaroo. Lu muy def dina ma yaay lii laa bëgg a def, te lii moo xew, moo taxit lu am du ma bett, ndax day fekk ma xam ko. Musul dugg ci lu ma yëgul, barki Seydina Muhammad.
Mais lu ñuy wax ci moom ne moom du fanaan sa kër, du fanaan kër ndeyam.
Waaw.
Ci àll ba lay fanaan.
Waaw.
Ay góor lay fréquenté.
Waaw.
Ndax loolu dañ koy dëggal, waaw wala déet?
Du ma ko dëggal, ndax xam nga lan moo tax du ma ko dëggal? Même ba loolu amee ba ma ne ko ñibbisil nga ñëw toog sama wet, dane ma su ma nekkoon sa ginnaaw te bëgg a boni damay bon. Kon su ma nekkee fayit man xam naa li ma bàyyi sama ginnaaw. Te déggoo li ma la wax de, dama ne la sama yaay dafa génn àdduna, waaye bu fi nekkoon boobu lay gën a leer. Danaa ma sa doom bi doxul ci daraay caaxaan. Te loolu damaa yàgg dégg ay doomu aadama di ko wax, mën naa fanaan ak téeméeri góor ci benn néeg, waaye kenn du ko jege wala kenn du ko laal. Ndax fulla ak fayda, man bu nekkoon sama ginnaaw sax nag te war a bon day bon.
Maman, am sa doom.
Boo gisee tamit mu génn du cadre bon de, te ba muy génn ñi ñëpp daf ñoo tàggu, képp kuy ndeyam nee na ma damay wuti néeg.
Yaa ko jox
Xëy na dëkk, waaw, dëkkuwaay bee xat.
Sama yaay bàyyil ñu ko fi nag, dañ koy sant di ko gërëm fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ndax li dawal nañu ba wutal ñu kër ñu ne ci, nekkuñu ci luwaas bu baaxeek bu bone yëpp ñoo ko moom. Te nee nañ xaw ma tepp tepp moo gën a yuréet. Loo gis ci àdduna bu waree jeex rek day jeex. Yaa ngi dégg, te moom taxaw na taxawaay boo xamante ne li tax tey muy jënd ay xaru tabaski, di jënd ay ceeb, di jënd duulin, bu ëllëgee dina jënd kër dugal ma ci.
Mais sa relation ak Awa, sa relation tey boo ko doon expliquer nii, yow ak Awa nan la demee yéen ñaar seen relation?
Maag Awa.
Waaw.
Ci
seen relation en tant que yaay ak doom.
Ak doom.
Ngeen réeroo ci dara?
Waaw.
Parce que la fois passée bu mu génnee mi ngi wax ni que ni sama yaay sax dañ ko appel, am na appel yu ñu ko woo dafa xam.
Waaw.
Am na jigéen bu nekk ci yéen tey boo ñu wax sa relation ak moom lan la ñuy wax?
Xanaa mu gën a góorgóorlu rek laa ko mën a wax, mu gën a góorgóorlu te xam ne tamit wax dëgg Yàlla ci lu mu ne mooy li ma leen waxoon rek, ci lu mu nekk rek xam naa ko, ci lu mu nekk xam naa ko. Barke Muhammad Rasulullah, lu mu bëgg a def dina ne ma yaay lii laa bëgg a def wala lii moo am. Moo tax lu coow lu muy rëy rëy loo am du ma bett, ndax day fekkoon ma yëg ko. Barke Seydina Muhammad, ci lu mu ne dama koy xam.
Yaay booy, li ngay wax ni ñoo ngi sentir ne émotion mu ngi feeñ ci sa kanam. Lan moo la métti ci coow li?
Ah, loolu daal bëgguma wax dëgg Yàlla, bëgguma cee wax.
D'accord.
Maman, am doom ni mu neexee tey ji, am doom ni mu neexee, nga gis sa doom nekk ci réseau yi, du ñàkk ne yaa ngi gis yenn ay commentaire wala ñenn ñi nga xam ne ñu ngi jël lu bon di ko teg ci deram. Tey ji boo amee benn message boo xam ne yaa ngi koy lancé rek pour ñu jeexale ko fi jotaay.
Waaw, waaye xam nga ci biir wax dama ne leen wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Xam nga bëgg a yàq nit ki nii, nit ki nii la mel, nii la mel, waaye moom na xam boppam, ay nit ay mbokkam xam ko.
D'accord. Loolu lan ngay digal Awa Ba soo ko doon digal tey?
Su ma koy digal lu dul mu gën a góorgóorlu daal, ci la nekk, waaye na gën a góorgóorlu.
D'accord.
Na gën a góorgóorlu daal, xam fu muy teg tànkam.
D'accord.
Te ci loolu la nekk sax nag, waaye na gën a góorgóorlu.
Baax na.
Wax dëgg Yàlla.
Mais maman dinañ tëjee lii, da nga ma koy may rek parce que tamit jigéen la. Le fait que tey mu jël initiative di def ay ndogu comme nii, tey am na ci ñoo xamante ne ñoo ko ëppale, tey am na ci ñoo xamante ne ñoo ko rawee fépp, tey mu am xel bi ci jigéen, tey lan nga koy wax ci loolu par rapport ak ñi nga xamante ne ay moroomam lañ te tamit nekk ci lancé bi nga xamante ne moom la nekk?
Dégguma.
Maanaam tey moom jigéen la.
Waaw.
Xale la. Am na ci ñoo xamante ne ñoo ko ëppalee dooley poos.
Waaw.
Xaalis ak yu demee noonu. Moom tey mu am loo xamante as tuut la. Jël ñàkkam boobu di ko séddale ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ñi nekk ci tali bi comme ñi nga xam tardé nañu ndogu, tey lan ngay wax ci loolu?
Awa Ba lii da koo donnu, Awa Ba lii da koo donnu, ndax nag wax dëgg Yàlla da koo donnu, ndax man mi di ndeyam su ma tegoon kilo ceeb sax dama koy partagé bokk koog doomu aadama yëpp. Te papaam Yàlla xam na ne lu mu am mën na koo jox doomu aadama toog. Papaam mën na yor million léegi taal ko léegi dellu di la ñaan 100 francs jënd cigarette. Defe naa loolu baax a ko waral. Awa Ba nii mu mel nii da koo doon. Waaw.
Jërëjëf.
Lan moo la gën a neex ci Awa Ba ci dund bi nga dund ak moom?
Li ma gën a neex ci Awa Ba?
Waaw, ci li muy def yu baax.
Awa Ba yi muy def lépp neex na ma wax dëgg Yàlla, ndax mu ngi ci xaru tabaski yi, mu ngi ci saaku ceeb yi, mu ngi ci sama jox ma sama dépasse, sama rafetaay ma sama lépp. Ba ci koor gi amul lu may génn dem jënd ko bitik. Te avant koor gi daf maa wàcceel ceeb, wàcceel ma duulin. Awa Ba bi may njëkk a bett di ma jëndal xar, maa ngi toog ak sama ñaari xarit, barke Seydina Muhammad, ma ne leen xaw ma fu may jëree xar, waaye man xar rek mooy sama soxla, ndax seen papa da leen a reewaloon. Kon tey seen papa génn àdduna, aw ma xar bu ma reyal samay doom de, loolu daf ma metti. Barke Seydina Muhammad, toog nii jàkk, toog ak samay xarit, tàllal samay tànk, mu ñëw ne ma yaay, ma ne ko naa, mu ne ma jëndal naa la xar. Te ëpp na 5 at léegi, chaque année moo may reyal xar. Or bu ma takk Awa Baa ko jënd. Te Awa Ba moom fi mu dëkk fa même ñëpp xam nañ ko, ba ci rakkam Amina day ñëw dem këram nekk fa ay fan, bu ñëwee danaa ma yaay Awa Ba doxul ci daraay caaxaan. Te moom am na ku ko luwee woon, ba mu demee ba topp ko ci affaire caaxaan mënu koo am, dana ko dama delloo ma sama caabi. Kooku xam na boppam, man xam naa ko, Yàlla xam na ko. Nit nag moom mënoo ne ci àdduna nga ne kenn du la wax, ndax yonent bi moo tax ñu sàkk ñu te dañ koy waxal. Kon doomu aadama mënoo ne ci àdduna ne kenn du la waxal.
Yaay, balaa ñuy jeexal, bi coow li amee dégg nañ ñu ne Awa am na benn instant dangaa dogoo woon ak moom, da nga koo géroon. Awa sax moom moo ko wax, ndax loolu lu amoon la?
Gedd Awa Ba dama
Da nga koo mere woon ba dogoog moom?
Non, mere non, mere wu ma ko. Non, mere wu ma ko, ndax yaay mënta mere doom. Doom day metti rek, waaye yaay mënta dem sans doomam. Te tamit wax dëgg Yàlla duma ko mere, waaye nag bu ma su nekkee jigéen am luñ ma nettali ci moom, loolu ku mu doonoon yaay ju ne rek day am lu loo xam ne da lay réer. Ba ma demee nag ba moom moo gindi, yow boo xamul ci lu ma ne, man xam naa ci li ma ne.
Ma xam ne nag ci lu mu nekk rek.
Ma ne ko jot na nag Awa Ba mu am borom kër. Xam naa toll na ci. Te ma ngi ci diggante sëy. Lan nga koy digal ak aussi tamit ñan ngay woolu pour ñu ñëw indi may bu njëkk sax?
Waaw, ku Yàlla dogal rek, loolu ku Yàlla tudd rek. Awa Ba dafee toog rek, toogu fi pour kenn, ku ko Yàlla boole rek moo xam ne koo koy wërsëgam.
Jërëjëf maman, ñu ngi lay jaajëfal.
Ba tey mbokk yi, comme ni ñu ko defee woon sànq rek, ñu ngi si fi nga xamante ne moom mooy ndogu bébé Eva, toog ak kenn ci ki nga xamante ne moom mooy ay mbokkam, ndax olof dane buñu neen diw baax na dañ naan ndax mbokk yi ñoo ko wax. Ñu ngi toog ak rakku yaayam, dañ koy bàyyi mu nuyoo moom itam, su ko defee ñu seet ak moom waxtaan. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen ci jàmm, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen masawu coono ndax suba ba tey yéen a ngi ci affaire yi.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo yaa booy, ñëpp xam nañ ne bébé Eva dafa woote ay ndogu, ñu gis ne daaw defoon na ko, ren mu daal di koy dàbbali. Lan nga ñu mën a wax rek ci ndogu yi nga xamante ne kon mi ngi koy amal?
Waaw, daaw defoon na ko, dëgg Yàlla mu def ko mu neex lool, ñëpp yëg ci seen bopp. Ren jiwaat mu ne da koy def, dañ koy ñaanal Yàlla na koy def at bu jot, te at bu ñëw rek gën a neex bu paase. Awa Ba lii dafa yàgg ci moom. Awa Ba depuis ba muy xale ba tey lu mu yor nii da ko bàyyi ci moom. Awa mun nga koo may léeg-léeg 1000 francs mu mayewaat ko toog. Nit ku ne bay wax dangay wax ak moom ci jikkoom te Yàlla tax. Awa Ba dafa bëgg ay mbokkam, bëgg famille. Awa Ba bu ñëwee fii amul yaay, yaay bi ko jur amul yaay bi ko jur, lu mu am da koy partagé toog. Man Awa bu toogee du ma jàmbat dara ci kanamam lu ma soxla, parce que su ko waree def te yoru ko da koy naqari, te su ko yoree dala koy jox toog.
Lan nga ñu mën a wax ci Awa Ba, coow li nga xamante ne nii bari na jamono bi ñu toll nii lool ci moom, ku nekk di wax, yow mi nga xam ne yaa ko jege comme ni nga ko waxee, bokk ak yaayam ndey ak baay, te yaa ñu ko gën a xam?
Waaw, coow li fi amoon lu ñuy wax rek, ku boot bukki xaj baw la. Awa Ba bañ ko xamuloon kenn waxul ci moom, moo siiw, lu mu dégg rek da koy muñ. Ñu nekk ay mbokkam dañ koy muñ, parce que ñi ñu xam ñun ñi kenn xamuñu, kenn waxul ci ñun, moom la ñu xam. Na xam fu muy teg tànkam rek, xam lu muy def te sóoraale ay noonam. Waaw, ndax ñun xamaluñu ci moom, ñun man moom xamaluma ko dara lu ñaaw, wax dëgg Yàlla damay wax rek te Yàlla.
Yéen coow li ba mu amee nan ngeen ko jàngatee yéen waa famille?
Ban réaction ngeen ci am?
Ah, nit ku ne nit nga nag, genn golo dafa gudd lool, waaye loo ci laaj borom yëg ko dalay metti moom. Mais nag moom li ma la wax rek dañ koo xam, ñun ñi kenn xamuñu, kenn waxul ci ñun, mais kon que moom la ñu xam dañuy jéem a maîtriser yooyu rek, dañ koy jéem a gérer.
Yaa booy, man damaa bëgg a xam rek ban yëg-yëg nga am, ndax ku ne xam na ne keroog bi bébé Eva génnee def live bi wax ba daal di jooy, sénégalais yëpp am na loo xamante ne yëg nañ ko. Yéen ñi nga xamante ne yéen ay jegeñaale, yow mi nga xam ne yaayam nga, bi nga gisee keroog mu toog wax ba jooy ci nit koo xam ne peut-être nee na ciblé na ko, sonal na ko, yàgg na ko sonal, keroog ñu bëri naan bébé Eva dafa ragal, lan moo tax boobu ba léegi waxul, lu tax yóbbu ko ci yoon? Yow mi yaayam, lan ban yëg-yëg nga am moment boobu noonu?
Man moom ba affaire bi ba ma xoolee affaire bi ba xoolaat ko, dama ne daal dara bu dee artiste nii la nar a artiste na bàyyi. Man moom wax naa loolu.
Lu tax loolu?
Dara dafa metti, dafa metti, du ragal de, dafa metti.
Ragal la wala?
Man moom loolu laa wax carrément, mais après damaa yeddaat sama xel daal, mooy li ma la wax rek, ku ñu xamul duñu wax ci yow, loolu daal laa am fu may wax.
Ndax commentaire yi ñu bari nee nañ entre jigéen ak jigéen, ba ci boss des négri di Adamo daal dina def ab live daal di xamal ne Eva dafa ñàkk fayda, ndax jigéen warul tax ngay jooy sa moroomu jigéen.
Ñàkkul fayda, daa xamul xeex, xamul xuloo. Awa sangu ba set la xam, sañse bernde. Waaw, ku nit ku ne li nga xam moom ngay def. Waaw.
D'accord.
Yaa booy, tey soo amoon loo xam ne danga ko koy dénk wala nga koy ñaa wala nga ko koy ñaaxee ngir yoon bi nga xamante ne mi ngi ci ginnaaw mënu koo bàyyi, mu mën cee gën a am taxawaay bu dëgër, lan lay doon?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, Awa li may wax daal mooy daa nekk ci xolu nit ñi, bu ko kenn taxaw wax lu mu war ta wax, wala mu fipp wala def lu mu war ta def. Awa am na ñu ko mën a fajal ñu bari nag, waaye ñoom ñëpp ay doom lañ, moo tax nañ bàyyi page boobu rek te ñu wax ci ndogu yi.
D'accord, c'est bon.
Ayca, balaa ñuy jeexal yaa booy, comme ni ñu ko waxee woon au début bi mooy deuxième édition ndogu bi, muy xale itam waroon def loo xam ne xëy na ay moromam ñi ngi fi di ko def, mu daal di bàyyi lépp rek ne damay defar ay ndogu. Ku wax ndogu wax social, wax joxe li nga xamante ne moom mooy ñam, ñëpp xam ñam barke bi nga xamante ne am na ko, rawatina ci weeru koor, te muy xale, lan nga ñu ci mën a wax?
Awa ndogu bi ngeen gis sax, mais Awa anniversaire lam sax wàccee kaamil lay def,
Ndeysaan.
du def benn xumbaay wala mumaay.
Day wàccee kaamil bu pare togg fi ay añ yi ñu yóbbu ko ci daara yi, yi ñu séddale ko ci koñ bi, waaw.
Soo amoon loo koy dénk, lan lay doon?
Dara, na góorgóorlu rek, fi mu teg tànkam foofu la ci yaayam. Jàppale na yaayam bu baax. Yaayam joo amul doom bu góor mais jooy awa jàppale na yaayam bu baax a baax a baax, waaw. Bëggul yaayam nam leen.
Balaa ñuy jeexal, maman, man bëgg naa xam li nga xamante ne moom mooy réaction yaayam tey mbir yi bi mu amee. Xëy na yaayam lu mu mënta wax doomam mën na koo wax ay rakam. Tey yaayam bi mbir yi amee tey, bu amee lu ko naqari wala mu jooy, du ko wax Awa parce que du bëgg mu gis ko. Mais taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci yéen ñi nga xamante ne yéen ay mbokkam wala ay rakam.
Ah, day am lu ko naqari ndax say mbokk lay njëkk a woo. Day am lu ko naqari moom, mais dara li ma la wax rek laa ci laa lay waxaat. Dañ koo xam daal, fii du Awa rek lañu waxal. Tey bu doon dañ koo wane ci neneen nu gën a ñaaw noonu, waaw. Mais ay jote, ay xuloo, ay histoire, ah loolu de am na lu ko gën a metti de pour man.
Ñu bàyyi la nga jéggaram, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, maa ngi leen di gërëm yéen, di leen sant, di ñaan Yàlla daal lépp lu mu mën ren, bu déwénee Yàlla mën lu ko raw.
D'accord.
Ñu dund ba mu jëndal yaayam kër dugg ko.
Merci beaucoup.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy Soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul Soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, Soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si Soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñëpp daal di d'accord ne Soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool teg la ci kanamam di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti Soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.